Loo jàpp ci màggal bi?
Waaw, maa ngi lay nuyu Der, di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan yëpp ci Sénégal ak ci àdduna bi, di wax ni alhamdulilahi rabbil alamin, màggalu Touba gi dañuy dellu santaat Yàlla, ndax Serigne Touba daf ni ñu woon ñu ñëw santale ko boroomam. Bi ñu annoncé màggal gi nag, ñu gis fii ci Sénégal ak ci bitim réew ay chaîne de télévision yu mag, ay rajo yu mag yoo xam ne ay nasaraana ko moom, am ay ñu nekk fii ci réew mi doon xaw a tiit ci organisation wu màggal gi. Ku mel ne man ak samay morom ñu bokkoon ci ñi jël kàddu ni ñaan mën na lu ne. Ñu ni la Cheikh Abiboulaye Dieye doon wax, mu ni dafa am ñoo xam ne ay borñu lañ, benn culture la ñu am, waaye ñun ñi Yàlla may ñu xam ni faj am na, waaye ñaan Yàlla suñu borom mu teggi ay lorit am na. Ba Sëñ Muntaxa ñaanee, ñu gëm ni war nañoo mën a dem ci màggal gi ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ba déwén Yàlla suturaal ñu ñu defe ko noonu. Li ma ci gën a seetlu nag, bi jiitu mooy Serigne Touba dañ ni woon dañ koo exilé. Tubaab bi dafa jàppoon ni moom mën naa noot Serigne Touba, yóbbu ko exilé ko. Ma seetlu tey la grande France, li ñu naan la grande France mooy la diplomatie française, ñëw sukk rëpp ci kanamu Cheikh Mountakha Al Bachir mi nga xam ni moo fi Serigne Touba tey. Ma seetlu ki nga xamante ni mooy les forces de l'ordre, l'armée française, ñëw sukk ci kanamu Sëñ Mountakha di rendre compte, naan ko tant d'éléments lañu, lii moo fii suñu mission, lii la ñu bëgg. Ma xool les grandes entreprises françaises bu mel ne Total, nga xam ni ki xam France dëgg, xam depuis Elf, xam Total Fina Elf fi mu jaar, xam lubrifiant français, xam li mu représenté ci ñoom, mu ñëw naan ko si sentiment anti français bi lii lay jur, lii lay jur, di rendre compte devant Serigne Touba ki fi toogal Serigne Touba tey. Ma xam ni Serigne Touba ndam la ci der bu ñuul, te Yàlla dimbali nañu biñ koy célébrer, ñay yaakaaroon ni dañoo noot suñu wasila, ñoom seeni sët tey wane nañ ni kooku kenn mënu koo noot. Tontu boobu bokk na ci li ma njëkk a neex. Deuxième bi mooy sur le plan de la cohésion nationale. Damay xool Murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, mais les familles religieuses, nga gis Tiwaawoon ak Touba ñoo ko Sëñ Muntaxa ñu àndandoo di ree, nga gis Njaasaan, nga gis Laayeen yi, mais Sénégal booloo dans son entièreté. Ngay xool l'opposition, le pouvoir, les chaînes de télévision, liggéey bi ngeen ci def, dama lire une cohésion nationale. Sur le plan social, ma lire loo xamante ni ay nit yoo xam dañuy nekk Europe, at ba at màggal Touba la ñuy ñëw, ay nit yoo xamante ni famille yu gisewul woon màggalu Touba la ñuy gisee. Ma gis ci wàllu social ay nit yuy dimbalee, yuy jàppale, ñuy jël seen doole di ko ci def. Ma teewe ko, ma xam ay nit yoo xam ni seeni koñ, man am naa ci jigéen joo xamante ni sama wëllëre la, muy ku baax, soxna Mominatou Kébé. Koñam sax damaa gis ñu ni moo ko taal làmp ya, moo def teranga yi, moo def nangam. Ma gis solidarité entre nit ñi. Ma gis sur le plan de la foi, màggal Touba presque 5 million, mais da nga naan ñaata nit ñoo tase fii? Mais Birima mën na ma seede, moom bi dalal gan yi, mais les gens sont joyeux, les gens sont heureux, les gens vivent Serigne Touba à l'intérieur d'eux-mêmes. Nit ñi dañuy nekk ci embouteillage pendant des heures, mais kenn du mer. Ils sont contents d'être ensemble pour célébrer la victoire, ndamu l'islam, ndamu der bu ñuul. Yooyu daf ma marqué ak li Sëñ Muntaxa ñaan ba ci accident yi ren, Yàlla dimbali ñu na mu daan demee demewu ko. Ma ciy félicité waale nos transporteurs sénégalais ñi nga xam ni aussi ñi ngi doon sensibiliser ci daw ndànk dal ndànk. Di gërëm, di sant suñuy kilifa ku mel ne Serigne Moussa Nawel, di sama wayjur, muy ku ma naw wekk ko, sama papa dénkoon ma ko, sañu maa wax ci màggal gi te duma ko gërëm. Der daal, màggal gi fi ñuy terminer mooy sant Yàlla bu baax, di wax nag ñun yoonu murit am na tamit ay défis yu ñuy xaar, parce que nag suñu waxee li ñu sant, nañu wax fi ñu jëm, projection. Mooy bi ñu nekkee xale ba léegi, der bu ñuy màggali Touba du am ndox bu normal, te loolu war nañ ci jóg trouver ci ay solution, incha Allahu rabbi. Der tombe na ak nawet, des fois nga war a teggi, nga teggi dugg ci ban boo xamante ni assainissement bi war nañ ci jéem a trouver ay solution. Der sur le plan de la signalisation yeeg yooyu ci ville bi tey toll na foo xam ne ki miinul, ñun murid yi nga xam ne Dakar lañ dëkkee, peut-être miinuñu trop Touba.
Des fois ngis ku def 5 heures de temps ci jigéen ci embouteillage wala dara, te fekk na sax peut-être mënoon nañ jalonner ay toilettes publiques, mënoon nañ yu bari yoo xam ni c'est des défis yoo xam ni war nañ toog après màggal yi di def évaluation yi, di ci waxtaan. Waaye sant nañ Yàlla, sant Serigne Touba bu baax. Neewoon nañ leen dinañ màggal ci jàmm, kaay wàcc, jàmm ji ñëw, incha Allahu rabbi. Noonu lañ ko defee, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Merci Bara.